Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen nuyu baax di leen jaar. Ñu ñëw tey si ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax ak yenn ci tontu laaj yi. Tey nag mën na ni mën nañ jël ba ci juróomi tur, incha Allah, bu soobee Yàlla. Aïda Cissé, Degen Sarr ak Abdou ak Majigéen ak Karafal. Bu ko defee nag, bala ñoo ñëw ci ñooñu, juste benn laaj boo xam ne ñu ngi ma koy fàttali, wax ne yàgg na ci ku doon wax yenn chiffres yi nga xam ne ci wàllum seet sëy nu mu naka lay demee, chiffres yi nga xam ne daal jàpp na ne moom la, moom mooy chiffres yi baax, moom la bëggoon xam. Loolu nag lu nit ñi yombal la, waaye mbir mu xaw a jafe la. Waaye am na ci ñenn ci mag ñi nga xam ne ñoom ñoo sos tarixa yi ci réew mi fii, am na ci yenn secret ñoom yu ñu ci jot, yu ñu wax ne ci ñoom la cosaanoo. Ñooñu nag mën nañ jël ñu wax ne ñeenti tabian yi, naar yu turaab yi, hawa yu may, ñeent yooyu. Léegi nag ñu séddale araf yi. Dañu lay wax ne su nekkee baa mooy deux, xayrun wa baraka, maanaam sëy boobu dina am yiw ak barke. Su fekkente ne nag dafa nekk rajin, mooy chiffre 7, kon fa xayrun, maanaam yiw la ak xanaan wa tifaax akuk dëppoo, maanaam yiw moo ci am ak ñeewante ak dëppoo. Ñu wax ne nag comme su fekkente ne waaw la, mooy siif, fa awaluha tayyibun wa axiruha hammun wa gammun, hammun wa gammun. Njëlbeen gi daal su fekkee six la, mooy waaw gi, kon njëlbeen gi mën naa neex, waaye mujj gi dafay naqari. Léeg-léeg nga gis sax ñenn ne sama borom kër daa baaxoon, waaye daa dem ba ci kanam rek mu soppeeku. Nga jàpp ne xëy na xaalis moo tax wala daa gis beneen jigéen, waaye fekk déedéet, loola rek la chiffre yi wanoon bu yàgg, yaa ko bàyyiwul woon xel. Boo jëlee lu mel ni 5, ñu ne maanaam dafay am kasbun waasi' wa maalun, c'est-à-dire dafay am wërsëg bu baree bari buy dox seen diggante. Bu fekkente ne 5 la, kon bu baax lay nekk ba pare. Ba tey ñu ne su fekkee 1 la, mu ne fa awaluha, maanaam dafay nekk maanaam usrun, dafay nekk ay jafe-jafe, waaye nag axiruha yusru, dafay nekk ak jàppandal. Ñenn ñu wax ne su fekkente ne dafa nekk xalonk ba tey mooy 8, kon fa tifaaqun wa xanaanun, ak dëppoo la ak ñewente. Kon nag su fekkee ñeen su fekkee jiin la, mooy 3, fa charrun, dafay nekk waxtu wu nekk ay aku xuloo yi nekk seen diggante. Su fekkee del la, mooy kon 4, ñu wax ne faw rek dana ko fase ba'da diwaaj, ginnaaw ba mu ko takkee. Kon yooyu mota bàyyi xel la. Ba tey tamit ñu génne lu mel ni 9, fa sarrun wa firaq, dafay nekk waxtu nekk su fekkee chiffre 9 la, mooy taa, waxuma nag taa tombe, ñenn ñi li ñuy tudde taa tànk wala taa doro ci njàng daara. Chiffre boobu dañuy wax ne su fekkee moom la, faaw rek kon ba tey sëy boobu day am difficulté, am coow, teqali ko dina ci am. Donc chiffre yooyu noonu la ko mag ñooñu jaare woon ba teqale ko, incha Allah, bàndeek dogal Yàlla. Mu des nag lan ngay boole ak lan ngay kii ba génne, maanaam ba génne chiffre yooyu. Loolu incha Allah taala kon dinañ ci ñëwaat beneen yoon, mu nekk suñu introduction comme lii ni mu nekkee suñu introduction tey, incha Allah, bu soobee Yàlla, pour ñu bañ a guddal vidéo bi. Kon bu ñu ñëwee ci ki nga xam ne tey mooy Aïda Cissé, moom kat Aïda dañuy wax ne incha Allahu taala, bu àndeek dogal Yàlla, Tabia bi mu amee dafa nekk trois bi, maanaam suuf, étoile bi di Zuhratu, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee rek moo xam ne kon Zuhratu mooy Vénus. Bu ko defee sarax yi kon dafay nekk rek gerte ak dugub ak mboq, gerte ak dugub ak mboq. Mu bàyyi ko xel incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Sarax mi gerte la, dugub, mboq, mu bàyyi ko xel incha allah. Bu ko defee rek mu xam ne kon heure bi étoile bi di taxaw moom Aïda Cissé 8 heures la. Donc heure boobu baax na ci moom ci lépp lu muy def, lu muy tàmbali. 8 heures, bu étoile bi demee 3 heures dafay dellusiwaat. Bu nekkee lundi bi, bon, dafay ñëw 12 heures benn yoon boobu. Mardi dafay ñëw 9 heures, bu demee mu ngi dellusiwaat incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, 16 heures te mooy 4 heures. Bu fekkee dal dafa nekk nag mercredi, dafay ñëw étoile bi incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, une heure benn yoon boobu lay génn. Bu fekkente ne nag jeudi bi la, mu ngi ñëw 10 heures, bu demee mu ngi dellusiwaat 17 heures, mu bàyyi xel. Vendredi 7 heures lay génn étoile am boobu di Zuhratu te mooy Vénus. Donc bu demee dafay dellu si waat 2 heures, mooy 14 heures. Bu fekkente ne samedi la, étoile bi dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures, mu bàyyi xel incha allahu taala. Kon loolu moom mooy étoile boobu nga xamante ne nii moom mooy étoile am, mu bàyyi xel incha allah. Bu ko defee rek su fekkente ne mën na bind lam yakku ni ba mu jeex, lam yakku ni ladina kafaru, mu bind ko juróom-ñaar yoon. Donc mën na ko musal ci li ñuy tudde ay cat làmmiñ wala nit guddeeg yooyu yëpp, bu soobee Yàlla. Moom Aïda Cissé, mu bàyyi xel. Donc ki ci topp kon moom mooy Dégén Saar moo ci topp. Kon Dégén Saar mooy ki nga xamante ne nii moom moo ci topp. Dégén Saar moom étoile bi mu amee Otaaridu la. Otaaridu nag kon moo xam ne moom njëlbeen gi dafa lëndëm, waaye mujj gi moom moo leer. Kon dund gi rek faawu njëlbeen gi lëndëm, njëlbeen gi ami jafe-jafe. Bu ko xoolee rek dina gis ne li ñu ko wax moom moo nekk ci moom. Bu ko defee Otaaridu moom mooy Mercure. Kon nag subhanallah, mu ut mboq ak dugub mu saraxa ko. Waaye nag bu koy def, mu fexe ba bu ci nekk rek mu jàng ci Fatiha 114 fois bu ko mënee. Bu fekkee bu du ko mënu ko it, mu def bismillahi rahmaani rahim 114 fois, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee kon heure bi étoile bi di génn, bu dee samedi, bu dee dimanche 9 heures lay génn. Donc bu demee mu ngi dellu si waat 16 heures, mooy 4 heures. Bu dee altine mu ngi génn incha allahu taala, ndem soom na Yàlla, une heure benn yoon boobu. Bu nekkente ne mardi mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Bu nekkente ne mercredi mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si waat 2 heures te mooy 14 heures. Bu nekkente ne jeudi, étoile am boobu di Otaaridu te mooy Mercure, kon dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures. Bu fekkente ne dafa nekk vendredi, étoile am boobu mu ngi génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat incha allah 13 heures. Bu fekkee dafa nekk nag samedi, 12 heures la étoile am boobu di génn, benn yoon boobu lay génn moom étoile am boobu di Otaaridu, mu bàyyi xel. Bu ko defee rek sarax yi moom ñu fonk ko, dina ci am solo lool incha allah. Bu ko defee rek su mënee bindu Isaa jaa nasrullahi 1000 fois ba mu maam ba mu jeex 1000 fois, mu di ko jëfandikoo, mën na baax ci moom. Kon Dégén Saar a ngi noonu. Buñ jugee ci Dégén Saar ñu dem ci ma jigéen incha allah. Alhamdulillah. Boo jigee ci Dégén Saar da ngay dem ci ma jigéen, moom moo ci mooy ki nga xam ne moom moo ci topp. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma jigéen moom it da ngay wax ne moom tabiam moom suuf la. Moom ma jigéen, ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu ko defee rek tabiam bi di étoile bi di Otaaridu. Bu ko defee moom saraxam moom li muy jëfandikoo mooy ñàmbi ji ñi bay, lu mu ci am ci kilo rek baax na, mu daal ci boole nag dugub ak mboq incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee rek Mu daldi bindulu alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ko defee rek mu daal di bindulu arrahman ba mu jeex ñetti yoon, mu di ko jëfandikoo. Yàlla suñu borom mën na ko dimbali, defal ko sutura, defal ko tawfeex ci barke alquranul karim. Moom ma jigéen ñu teg ci. Kon bi ñu jógee ci ma jigéen moom teg ci rek Kara Faal, mu bàyyi ko xel incha allah bu soobee Yàlla. Ñu wax ne Kara moom taban boobu mu amee rek dafa nekk ndox, mu bàyyi xel. Bu ko defee étoile bi di Mustari nekk Jupiter, mu bàyyi xel. Bu ko defee rek moom Kara Faal moom mën na wut xorom, mën na wut guro, mën na wut pom bu mu ci saraxe rek baax na ci moom incha allahu taala. Bu defee heure bi étoile bi di taxaw, danga naan ko bu dee dimanche day incha allahu taala midi lay taxaw, benn yoon boobu lay génn bisub dimanche. Dana ko bu dee altine 9 heures la, bu demee dafay dellu soit 16 heures. Kon heure yooyu étoile bi di taxaw, lu mu ci ñaan Yàlla suñu borom mën na ko dimbali. Place bu mu ci tàmbali ubbi, Yàlla mën na ko dimbali. Lu muy doxi te bëgg mu sotti ko, heure yooyu noonu bu ci demee Yàlla mën na ko dimbali. Ñu bàyyi xel incha allah. Bu ko defee rek ki ci topp moom, xaw ma bis bi ci topp mooy talaata. Talaata une heure la étoile am boobu di Mustari di génn moom Karafal benn yoon boobu. Bu fekkente ne mercredi la, muy génn 10 heures benn yoon boobu. Bu ko defee rek bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Bu dente ne alxames dafay génn incha allah ndem soom na Yàlla 7 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 2 heures te mooy 14 heures. Bu fekkee dafa nekk nag vendredi, 11 heures la étoile am boobu di génn moom Karafal, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu fekkee dafa nekk nag alhamdulilah samedi, 8 heures la, bu demee mu ngi dellu si waat 3 heures. Donc kon loolu moom moo aju ci Karafal étoile am ak noonu ñu ko waxoon ñeneen ñi. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax, surtout sarax yi am na ci solo ak li nga xam ne moom moo ànd ak ñoom ci mbind mi ñu war a bind. Boo defee moom Karafal ilayhi sadu kalimu tayibu wal xamalu saalix yarfahu, moom mën na ko bind 114 fois, boole koog nasru minallahi wa fathun qarib wa bashiril muminin 114 fois, wa ufawidu amri ila allah inna Allaha basirun bil ibad 114 fois. Bu ko defee mu boole ñetti 114 fois yooyu noonu di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko dimbali incha allahu taala def soble Yàlla. Kon mën nañu yemani foofu. Bu defee ñu jéggulu ñeneen ñi ba beneen yoon ñu ñëw ci ñoom incha allahu taala. Mel na ni moom moo ci tane comme tur yi ñu waxoon, xëy na ñëw nañ ci buñ ci fàttewul benn. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Jërë ngeen jëf.